Seen émission Ndogu li ci Baol Média FM, ngeen di ci ànd ak Mor Mbaye Cissé Diop, moo leen koy présenté tous les jours à partir de 20 heures lay doon fii ci biir Baol Média FM 97.1. Ñi ngi ciy dalal bépp way politique, bàyyi wuñu kilifa diine, bàyyi wuñu kilifa aada. Yow mi bëgg ku la dalal, mën nga jaar ci numéro de téléphone bi: 77 504 04 79, 77 504 04 79. Ba tey yow mi bëgg a sponsoriser émission bi, Baol Média ubbil na la ay buntam, mën nga ko jaar ci 77 177 43 70, 77 177 43 70. Baol Média daal, ca kaw ci kanam ci lu baax.
Jërë ngeen jëf yéen mbokk auditeurs yi teewlu seen rajo Baol Média FM ci diwaanu Touba Mbacké, fréquence 97.1. Ñu dellusiwaatal leen seen émission Ndogu ak Baol Média, ngeen ànd ak Mor Mbaye Cissé ci présentation bi. Tey nag daal dalal Mor Gueye, nekk responsable APR ci diwaanu Touba Darou Marnane, bokk ci zone 6. Ñu bàyyi la nga ñëw auditeurs yi lay teewlu ci Baol Média.
Sëriñ Mor, jërëjëf. Ñoo ngi leen ziar bu baax, di ziar auditeurs yi ak auditrices yi Baol Média, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal suñu borom koor gi nu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, yal noonu ci génn ak alhamdulilahi rabbil alamin, te lépp luñ ci def ci aw yiw, suñu borom na ko ful, lépp luñ ci def ci ab safaan itam na ko suñu borom rafetal, def ko sunu téere bi yiw. Noo ngi nuyu ñëpp, di leen gërëm, di leen sant.
Mën nga ñu fàttali sa jaar-jaar brièvement ci wàllu politique?
Waaw, sama jaar-jaar de moom ci lu gàtt rek, am naa jaar-jaar bu tuutee tuuti ci politique, bariwul. 93 daal bokk naa ci ñi nga xam ne doon nañ def ay activité politique fii ci Touba ak Mbacké.
Ci ban parti?
Ci PDS. Booba PDS Abdoulaye Wade faloogul, mais ñu nga ca woon ci Mbacké, ci ginnaaw Tokola Ndiaye ak Abo Bousso ak sunu mag, sunu xarit Bira Diagne, boobu mooy secrétaire général UJTL. Moom bi fi jógee 98 nag, fekk ñi bisi Touba, ci lañ tàmbale nag di yëngu ci parti bi ba suñu borom dogal Abdoulaye Wade di jot ci yëf yi, ñu nekk ci di ci yëngu ba 4 ba 2007. Astafurlah, ba 2000, ba 2004.
Lan moo lay yóbbu woon ci waar bu Diagne Fada?
Waaw, waar bi booba damaa gelé samay activité ci PDS, parce que booba ñun góorgóorlu nañ ba Abdoulaye Wade falu, mais comme amoon naa ak ñun différence d'âge boo xam ne bi taxul woon nu mën mu mën a tee xam xale yi ni mu leen waroon xam, te transhumants yi ñëwoon na ci suñu kaw ak doole. Finalement bu bokk ci jeunes yi nga xam ne gis suñ bopp, ñu daal di gelé suñu activité. Après nag bi ñu demee ba 2006 2007 nag, Fada tàmbali ci am problème. Comme xamante woon nañ ci UJTL, parce que moo nekkoon suñu secrétaire général UJTL, ñu yëngu, ñu jokkoo ak moom, vraiment ñu ci lañ créé woon l'histoire bi en 2007, ñu dem élection législative ak élection présidentielle, jàppale Ablaye Wade.
Yaa ngi ci APR depuis Dekkal Ngor. Sa dikk ci APR fan la jaar?
Waaw, sama dikk ci APR mooy bi nga xam ne bi dem nañ jàppale Mamadou Diagne Fada ba Mamadou Diagne Fada nekk président Assemblée nationale. Tournante boobu ñu defoon ak ñoom Landing Savané ak ñoom Cheikh Bamba Dièye en 2008, au début 2008, ci la Macky Sall am problème ci Assemblée nationale. Fekk nag ma man xamante woon na maa moom tuuti ci PDS mu nekk ministre de l'Intérieur. Enfin ci laa door a téléphoné sama xarit Mahmoud Saleh, wax ko ne ko daal bu fekkee président da tàmbali am problème ba di génn, bu ngeen den dem élection locale, man damay bàyyi Fada ñëw jàppale leen. Loolu moo tax ma bàyyi bi ma Mahmoud Saleh joxee, 15 jours après mu jox Macky Sall téléphone, ñu waxtaan, vraiment am accord de principe ci loolu. Ci la rejoindre parti bi, ñu boobu sax parti amagul, mais ci la rejoindre coalition Dekkal Ngor, ñu créé liste bi. Moussa Cissé Lo moo doon coordonnateur bi fii au niveau département, moo defar liste bi, ñu dem élection locale ci Dekkal Ngor en 2009.
Nga bokk ci militant responsable première heure ci APR, commencé ci Dekkal Ngor. Lan moo tax que Mor Gueye mësul am poste nominatif?
Waaw, xam nga poste nominatif lenn licence la, li ci des aussi circonstance la. Dafa am diggante yoo xam ni wala période yoo xam ni wala moment yoo xam ni peut-être am ci poste dina xaw a yomb comme dina xaw a jafe. Man nag jàpp naa ni loolu sax mënut tee nit politique ñàkk am poste.
Mais li gën a am ci parti bi lañ la fekk quand même, te am na ñoo xam ne am nañu teraanga ci parti bi te yaa leen fi jiitu.
Waaw, mais en général boo ko dee seet, boo dee woññi tey ñi nga xam ne jiitu nañ ci parti bi, nga xam ne dañoo ñëw ci parti bi nii rek te am ci lu ma amul, boo ko dee lim du bari. Du bari, parce que fii Moustapha Cissé Lo laa fi nekkoon, Sadaga, vraiment presque ñoo fi nekk ba tey, bien que yëf yi ni mu waroon toll tolluwu ni, mais taxul itam ba tey di nga gis ni parti ba tey am na ay failles.
Parce que bu ñu demee ba nga xam ne ab parti da ngay lim ñaar, ñett, ñeent ñoo ci am poste de responsabilité, liggéey bi ku la ne mën na yomb ci ñooñu, du yomb. Loolu moo waral peut-être lu mel noonu mooy indi lii ni dal ci parti bi duñ dal, parce que lu xam ni 10 da ko war a liggéey, buñ ko bëggee yemale ci ñaar, ñett, ñeent, juróom, vraiment dinañ gis ni responsabilité yi nga xam ne moom la responsable APR war a am au niveau du département Mbacké, surtout Touba, vraiment des na. Des googu nag moo waral lii. Vraiment kooku moom du ma ci rapproché sama bopp dara, parce que nag li ma war a def, def naa ko. Maa ngi garder aussi sama dignité. Jàpp naa ni sur le plan politique tey nit mën naa génne 20 000, nit mën naa génne 40 000, nit mën naa génne 100 000, mais man it aussi saa yi ma neex mën naa génne junniy nit. En politique aussi loolu da ciy am solo, c'est-à-dire du nit ki am na koo xam ne kii dañ koy peese, mais am na koo xam ne buñ ci àggee dañ ko war a wàññi.
Voilà, sa biir kàddu wax nga ko, peut-être que yéen amu leen nit yoo xam ne que yor nañ lu dëgër loo xam ne que mën nañ cee jàppale waa gox bi. Loolu est-ce que jàppoo ne APR li ngeen ñàkk a nekk benn moo tax que président toog mel ni lu leen di seetaan?
Non, loolu mënuñu ko, loolu mënu ko tuddee noonu. Man de su ma toogoon ak Macky Sall mu wax ne yéen waa Touba da ngeen a nekkul benn moo tax responsabilisé wu ma leen, dinaa ko interpeller ne ko: président nag ñu wax ban dëkk nga responsabiliser ay nit ñu nekk benn. Amut ci dëkk bi, amut ci benn région, amut ci benn département, amut ci benn commune ci APR wala benn parti bu am doole bu nit ñi nekk benn, amut. Te man dinaa ko mën waxaat sax ci beneen angle, ndax man bi may jokkoo ak moom di dem di toog booba tàqali ko ak Moustapha Lo, ci laa demee toog ak moom, mu ne ma créer sa mouvement, seetal ñi nga déggoon.
Mel na ni yaa Moustapha Cissé Lo ay temps ay xarit ngeen ba ci yàgg ngeen
Waaw, mais mooy lii, c'est-à-dire mooy lii rek, lii nga xam ne moo dikkal Moustapha Lo, li ko dikkal nit ñi ba mu perdre aw nitam, perdre ko dignité. C'est-à-dire boo gisee bu ñu demee ba nga xam ni li xew rek, parce que man xamoon naa ni yëf yi signalé woon na, parce que man dëkk bi aussi da nga koy xam, ab dëkk da nga koy xam, xam li nga xam ne moo fi valable ak li fi valableul. Touba mënoo ko xam, mënoo fi nekk juddoo ci murit, yaroo ci, jaar ci ay daayira, xamoo discipline yi nga xam ne war nañ ko mën a doxale daayira bi. Ci maa ngi jégalu ci waxin wi. Seulement dafa am loo xam ne man ma xoolee gis ni Moustapha noonu lay doxalee, laa xam ne kii nii muy doxale, yoon wi mu jëm, ku ci ànd ak moom dina dem, dina ngeen am bëccëg boo xam ne bii vraiment du ngeen ko seq ak kenn.
Ngeen bu njëkk.
Non, ba tey ji sax amuñu problème politique, seulement ay différence, dañu am ay diversion rek, ay gis-gis, ay wuute, ay gis-gis lañ gis. Mais tey président Moussa Lo ñu ngi jokkoo téléphone, di waxtaan, di def lépp, parce que xam na ni li nga xam ni doon na ko def ak li tax li ma ko doon rapproché tey dem na ba gis ko. Parce que loo bari bari doole, suñ borom dong dong mooy ki nga xam ne kii moo soxlawul ndimbal ci kenn.
Mais yenn ci ñenn ci yéen dañ koy sànni xeer, mais moom mës naa koo dégg ci ay kàddu mu ne département Mbacké man maa fi man dara, waat ne bu fi nekkul président du fi gagné élection, ñu gagné leen fi. Est-ce que du moom day am raison?
Loolu lépp problème la. Loolu lépp aussi ci problème yi ñu yóbbee leen yóbbee, parce que nit ñi même boo mënee dara mënoo lépp. Même boo mënee dara mënoo lépp. Mooy li ma wax léegi rek, am na koo xam ne mën nga ko fekk këram léegi mu ubbi gaalam wala mu ubbi coffre-fort génne 1 million, 10 millions, 20 millions yum moom. Mais tey boo ko noonu suba à 10 heures na nga indi junni nit, du ko mën indi. Xanaa mu woo ay nit ne leen damay woote nangam ak nangam. Donc Yàlla moo fabul lépp def ko ci kenn. C'est-à-dire képp ko dégg mu naan maa fi man dara, bis dina ñëw dina xam ne moom dong mënul lépp. C'est-à-dire loolu moo nu indil problème bi. Mooy arrogance baaxul. Suñu borom dafa bind ay yëf ba noppi tasaare ko ci biir doomu aadama yi, ñii mën lii, ñii mën lee. Man tey am na lu ma man ci politique loo xam ne wóor na ma ni ñu baree bari fii mënuñu ko. Te président mi ko seexal xam na ko, ñii ci terrain bi xam nañ ko. Donc yooyu nag bu fekkente ni dinañ ko suivre, kenn tëb di wax di jaay ni maay lii maa laa, te bis jotee doo génn résultat yi, ça pose problème.
Baye Mor, APR amutoon coordonnateur, dañ ko découpé woon ay zone ci Touba. Lan mooy sa jàngat ci zone yi? Am na ñu bari ñoo xam ne nee nañ d'accorduñ ci zone yi.
Waaw, parce que am na ci ñoo xam ne duñu d'accord ci zone yi, parce que koo xam ne kii da nga bëggoon bis boo xëyee sa kër fees dell ak nit ñu nekk fa di rang, ngay woo nit ñi di leen régler, di leen lijjanti, yaay nekk au moulin au four. Bon, kooku doo bëgg ñu def ay zone, parce que zone yi forme décentralisée ay responsabilités.
Am nañu jàpp ne lekkukaayu xaalis rek la.
Waaw, c'est-à-dire mën naa ko wax, mën naa wax ni am nañu ko def lekku xaalis quand même, mais lu quoi qu'on dise, gis nañ ci ne maanaam am na ci révolution boo xam ne biir am na ci responsabilité au niveau des jeunes. Tey jii am na jeunes yoo xam tey vraiment dañ daan topp ci ginnaaw responsable, toog ca ba ngi buntu këram ak yooyu. Léegi ab responsable lañ ci quartier bi ñu nekk, ñu xam leen fa, canaliser leen, ñu fay liggéey. Te bu njëkk ba da nga daan gis ñoo xam bu ñu xëyee dañuy dem groupe ci ginnaaw kenn, ñuy woote kii 100 000 francs, kii nangam, kii nangam. Su ko defee ñu dem liggéey, bu ngoonee ñu rendre compte. Et que Touba moo bindoowul noonu. Dëkk boo xam ne tey ñu ngi xool naan 2 millions d'habitants ñoo fi nekk, vraiment plus de 200 et quelques mille électeurs. Fenn ci biir Sénégal fu ñu ko découpé wul def ko ay commune d'arrondissement amul. Du Guédiawaye, Def nañ ko ay commune d'arrondissement, ñu ngi xalaat Kaolack, Thiès, yàgg nañ, yàgg nañ, même bu fekkee bareegul. Vraiment dëkk yëpp ay commune d'arrondissement ñoo fa nekk yoo xam ne dafa sukkandiku ci maire ville bi. Su ko defee même Dakar loolu moo fa am. C'est-à-dire Touba gi bu ndëgg ni fekkoon Daaru Manaan ak Daaru Minam ak Daaru Xuddoos, ay Xayra ak yu mel noonu, benn mu nekk commune d'arrondissement di maire yi boo xam ne maire d'arrondissement la, boo xam ne maire d'arrondissement APR la, kon duñ fi xalaat ay découpage politique. Kon ñiy wax loolu te dégg naa ay responsable di ko wax, di jéem a rapprocher découpage bi, parce que ñoom dañoo bëggoon de ay centraliser, parce que xaalis boo xam ne dañu ko teg ci sa loxo, doo def benn évaluation, dafay neex bu nga bëgg lépp ñu centraliser ko ci sa kaw. Mais tey bu ñu la nee zone 6 jox leen 5 millions, bu ñu àggatee nga joxal leen 5 millions, loolu nit ñi dañ ko vérifier ko, doo ko mën a sàkkal pexe. Mais bu ñu xalaatoon ne tey waroon nañ def ay découpage politique, def ay commune d'arrondissement, ay maire d'arrondissement nekk Xayra, nekk fépp, maire d'arrondissement di maire APR, dégg nga maam, maire baak ses conseils yu mel
kenn. Foofu ñu jàpp ne juróomi saas ñoo fi nekkoon nekk.
Non, problème mu sage moom, man loolu moom officiellement musuma dégg fu ñu ko waxee, musuma dégg fu mu am, musuma dégg et que nanguwuma ko. Te it musuma fekke benn réunion boo xam ne bii maanaam wax nañu ay sage.
Ñu jàppoon ne Cheikh Abdou Bally laat ka maam xarit.
Waaw, mais ñooñu seen sage yi bopp lañ. Xam nga li tax man da gis nga politique bi.
Kon nekkuñu sage parti bi.
Non, man de duñu samay sage, parce que nag en politique itam dafa am loo xam ne daf cee raisonnable ak loo xam ne kenn xamul sax noo koy.
Tax li ngi leen njëkk ci parti bi moo tax.
Non, du question problème njëkk, mais non, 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 man awma problème boobu. Man awma problème mu kuy jiite ak ku jiitewul, man awma loolu. Xam nga lu ma am? Ñi liggéey ak ñi liggéeyul. Na liggéey rek foo mën a nekk, parce que Touba kenn, Touba moom, quoi qu'on dise, kenn dong mënu ko yor. Junniy sage bu ñu ko fi defoon, kenn dong mënu ko yor. Il faut que nit ñi wax ak nit ñi. Il faut ñu décentraliser tâches yi ak responsabilités yi. Il faut nu fexe ba xam ni nit ki am na loo xam ne mën nga ko, am na loo xam ne mënu. Xam nga politique du lépp du maa fi jiitu, mais lépp du aussi maa ñëw, maay jaay, parce que politique nii parti bi demee nga xam ne politique de classe la, la masse seen yoon nekku ci, loolu baaxul, day yàq politique.
Jërë ngeen jëf yéen auditeurs yi safoo seen rajo Baol Média FM, ñu leen di fàttali yéen a ngi suivre seen émission Ndogu ak Baol Média, ngeen koy am saa bu ngeen dogoo ba noppi ci 97.1, ànd ak Mor Mbaye Cissé ci présentation bi. Tey nag ñuy dalal responsable apériste bii di Mor Gueye, nekk ci Daaru Marnaan zone 6. Baye Mor, ba nëga ni ñëwee, nan nga jàngate défaite après défaite bi, lan nga yëg seen défaite bi? Est-ce que défaite bi lu la bett la wala?
Bon, défaite bi aussi bett na ma, bettu ma.
Lan moo tax bettu la?
Lan moo tax bettu ma mooy li ñu war a liggéey ci dëkk bi, ci population yi ñuy dem, parce que ñaar dëkk bu nekk ñaari volet moo fa am. Touba aussi dafa am volet boo xam ne volet religieuse bi la, mooy mbirum sëriñ si nga xam ne mooy cérémonie officielle yi nga xam ne mooy am ci màggal yi, président di fa yónnee ay gouvernement ak i ministre ak gouverneur. Beneen bi des mooy population bi nga xam ne ñoo ne ci biir dëkk bi. Bon, bu dee bii moom bi nga xam ne moo sëriñ si ak président boobu baax na, parce que nag kër sëriñ ministre yaa ngi fi ñëw, directeur yi di yendu ci dëkk bi, ñu dugal leen ci ay néeg yu ñu climatisé ak yu mel noonu, ñu dem cérémonie officielle, ñu leen di sant leen gërëm ci seen taxawaay, baax na. Mais bu ñu demee ci population yi nga xam ne ñoo ne ci biir quartier périphérique yi, foofu doxul.
Kon gouvernement bi dafa jegewutoon askan.
Non, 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 jegewul askan wi, parce que au niveau de Touba, parce que man loolu dinaa place wax, parce que responsable politique laa boo xam ne bi tey dinaa bokk ci comme nii ak ñeneen ñu mel ni yow, dinañ laaj sama taxawaay ak sama gis-gis ci défaite yi. Défaite yooyu nag, avant ñuy laaj sa taxawaay, am na ci investissement yoo xam ne war nañ ci laaj la nga xam ne moom lañ xalaat ni war nañ ko def ci bourse sociale yi, war nañ ko def ci investissement.
Pourtant say naataango jàpp ne que président li mu fi am bilan kenn mësu ko fay def, wala yooyu noonu bourse sociale yooyu da nga yaakaar ne dafa am ñu ko détourné.
Non, xam nga du question bourse sociale. Bourse sociale baa ngi dem, mais dafa am lu ko war a accompagner, parce que tey bu fekkente ne yaa ngi defar bourse sociale, ay nit leen ko jàppale, te kem li nga am ci ay bourse, ay bénéficiaires ci bourse sociale, amoo responsable yu toll noonu pour mën au moins bu bàdd gi daggee ñu mën a wag wagal lépp. Li ma mën a wax daal mooy ak caawa nu mu gën a baree rek ni la sàmm yi war a gën a baree. Touba population bi dafa bari, et puis vote Touba aussi dafa bokkul ak vote dëkk yu bari, parce que Touba bisu vote bi rek war nga am plus de responsabilité yoo xam ne bokkul ak ay Kaolack yooyu. Kaolack da ngay génn sa kër dem ndekki, daal dugg ci école bi wala nga dugg ci nangam wala nangam.
Est-ce que doon nañ dem di jege population bi?
Population bi ñu
li président liggéey ci gox bi.
Li c'est-à-dire président li mu war a def ci gox bu ko defoon du doon lu ñuy expliquer nit ñi, dañ koy gis.
Kon réalisation
xale yi def du jeex.
Dafa bari du jeex. C'est-à-dire population bu fekkee dafa am loo xam da nga ko soxla ci sëriñ si. Tey dinaa ko wax parce que maa ngi félicité aussi sama rakk ñoom Bas Mbuub ak ñu mel noonu nga xam ne def nañ tout récemment maanaam benn sortie au moins pour wax. Loolu war nañ ko def fii ci teenu Maam Cheikh, war nañ ko def Mbusoo bi, war nañ ko def fépp. Parce que population bi nga xam ne bii tey bu subaa ñun responsable politique dañuy demander compte par rapport ak li ñu war a def, dañu leen war a séddaale sédd responsable yooyu. Parce que tey munoo sexaw ga gi am na 15 ans ay dëkk yoo xam ne ay quartiers yoo xam ne 15 at, 20 at tey ah. Te tey maanaam goudron boo xam ne jaar na fi wala assainissement boo jaar, éclairage public bu baax wala centre de santé wala dara amagu fa wala poste de santé amagu fa.
Pourtant ñu ngi damoo ay 11 milliards ak yi nga xam ne président dugal na ko fi de.
Mais da ko centraliser fenn mooy assainissement bi. C'est-à-dire loolu centre ville bi rek la, mais centre ville bu fekkoon ne moom problème bi foofu la ne nga xam ne ñoom nga soxla ci électorat wala nga ñoom nga soxla ci mobilisation.
Ne borom barke rek ñoo ci gis seen bopp quoi.
Waaw, loolu laa mën a wax. Centre ville bi daal mënu ma wax sax borom barke, mais li ma bëgg a wax daal mooy centre ville bi maanaam liñ ci war def ñu ngi koy def et que ñëpp a ko bokk. Mais nag loolu aussi lu ñëpp bokk la, waaye bu ñu demee ba nga xam ne bii nag da ngay solliciter keneen ci leneen, kooku aussi daa war bu génnee buntu këram gis ni président def na fi dara.
Donc victoire Idrissa Seck bi Touba moom bett
Du victoire Idriss Seck sax. Ay nit ñoo xam ñoom la kenn mënta dugal seen bopp ci lan la fi Macky Sall def. Tey wax dëgg Yàlla si seet ca fañ féete ñoom Macky defagu fa dara. Parce que ñi nga xam ne ñoo war nekk
Am nañu raison, am nañu raison ñoom ci seen bopp ñi leen sanctionné am nañu raison sanctionné leen.
Waaw, am nañu raison parce que xam nga lu tax? Ñi nga xam ne ñoom la président defoon interlocuteur, nga xam ne ñoom ci ñoom la ñoo ñooy ñaan, ñooy joxe ay ndigal, ñooy nangam, c'est-à-dire ñooñu nit ñi teniruñ compte ci seen déclaration yooyu. Xaw ma li ma bëgg a wax xam nga comme déet. C'est-à-dire nit ki bu fekkee ne da nga wut interlocuteur ci digganteem ak population bi, interlocuteur boobu dem ba mu wóor ko ni ba mu wóor population bi ne ñu ngi fépp seen bopp di waxal seen bopp, war nga au moins yokkaat say jéego pour àgg ci ñoom. Loolu la nit ñi wax. Nit ñi dañu bëgg bu tawatee fii taw wax set ba ngoon jot, ki dëkk Saam mën a yor te parisolam arrêté oto mu tarara di jaar ba Saam dem ba Touba Fall, dem ba Buxatul Mubaarak, yooyu yëpp dem goudron yoo xam ne da ngay mën a jàll. Bu fekkee ne ni fii aussi teenu Maam Cheikh ak zone sunu zone 6 bi nga xam ne moo polarisé Daaru Manaan, Daaru Manaan ouest ak est, nga xam ne moo àgg ba Mbusoo bi jëm noonu ca kaw, nga xam di nga mën a dem ba yoonu Daaru Rahmaan yi ba Bobareel. Yooyu aussi doon ay investissement yoo xam nit ñi bu boobaa ay SMS ak ay vidéo, ay réseaux sociaux yu yàq deru Macky Sall wala di ko defar dootoo leen mën a contourner. Loolu mooy wax ji.
Défaite bi nag lan moo ci nekk part de responsabilité ñi nga xam ne que ñoom ñoo nekkoon bras droit président, ñi nga xam ne ñoo doon wax ne ñoom ñoo fi nekkal président ci gox bi?
Waaw, man nag damaa xamul ba xam ñooñu seen responsabilité président lan la, parce que président aussi mën nga ko jege ba noppi du la déglu. Wala nga jege ko ba noppi doo wax ak moom wala doo xam li nga xam ne moom nga ko war a wax.
Après am responsable yu fi taxawoon dinaa fi gañal président fii.
Non, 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 waxuñu président liñ ko war a wax. Gis nga doo toog ba benn bis rek nga découper ay zone, bien que man responsable maa doon coordonnateur zone 6. Mais nag man gënul woon ci man ka ñu toog ba nga xam ne bii élection 2007 2017 day ñëw ñu ne am Mor Gueye yaa président zone 6, nañ découvrir tous les responsables ñu génn. Loolu bi ñu ko defee en 2017 ba nga xam ne dugg nañ ci biir zone bi ba gis jàmbati doomu aadama yi, waroon nañ ñoo woowaat nenu yan problème moo leen gaar ba 2017 gañewu leen ko. Su ko defee ma wax man li ma xam ne jàpp naa ne zone boobu ak suñu conclusion li ñu yëg. Su ko defee balaa 2019 ma fay nekkaat président zone te dara du fa am lu bon bon ab goudron wala ay jali xeer wala nangam wala aménager dara dina fa, dinañu xam ne kii kat lañ ko jàmbatoon 2 ans, il y a 2 ans de cela, maanaam tàmbali na cee def dara. Loolu moo amut. Munoo nekk ci ab coordination ab zone doo fa def dara ba benn bis ñu joxe la 5 millions, 10 millions ne dem leen ngeen campagne, joxe ay café, su ko defee daal di gagné. Dafa yomb de trop.
Élection yooyu jàll na, ñu ngi jëm élection locale yi. Loolu en tant que responsable lan moo ci nekk sa position? Da ngay xaar parti bi wala gars yi defum liste nga topp si ginnaaw, wala au niveau local da ngay def sa liste bopp?
Ah non, non, man nag moom maa ngi man nitu consensus la. Maa ngi wax daal am naa ay xarit, am naa ay am di jàmm, am naa ay dëkkandoo, am naa ñu bare bari ci biir gox-goxaan yi ak fii ci biir dëkk bi. Enfin xam naa daal li ma daloon daaw 2014 nga xam ne dañ doon respecter discipline parti, comme président Macky Sall moo waxoon ni képp koo xam def nga liste, bu fekkente ni liste bi gañewul da nga dinañ la sanctionné. Man loolu taxoon na ba ma toogoon.
Am nañu ko defoon te sanctionné, yaakaar naa ne Sadaga defoon na ko.
Mais sa tey lay wax sa ëllëg. Comme man dama respecté woon discipline parti bi ne ginnaaw man wóor na ma ne ñi ma àndaloon ñuy jaay arrogance, wóor na ma ne mënuñu gagné ñoom dong te président dina leen sanctionné, ma ne naa xaar. Mais boobu ba tey gisuma, xanaa ay sanction positive sax laa fi gis, mais gisuma fi sanction négative. Te loolu ay respecté discipline parti mënu ko yónnee. Léegi bu ñu demeetee ba ci kanam ñun danañ xool nan la ñuy def ba nga xam ne maanaam danañu seet ñi nu mën a àndal.
Ñu ànd ak ñoom, su ko defee ànd ci liste.
Ginnaaw maire bu Touba suñ mooy désigné ki fi nekk conseil départemental bi, est-ce que loolu soxal na la?
Mais conseil département moom moo ñu tax di wax ni mënuñu wax ci maire Touba. Li ñuy wax, li ma la wax nii ci problème liste ak yooyu ci conseil départemental bi, du problème maire yi. Problème maire Touba moom, ba muy nekk commune, ba muy nekk chef de village, Baye Mewnou Diakhaté di ko jiite, ak ba muy nekk communauté rurale, Baye Mewnou di ko jiite, ak ñi fi jaar, Cheikh Béthio, ñoo ngi koy ñaanal suñu borom yokk yërmandeem, xaaree ko àjjana, te itam mu rëccu ci mboolem lañ ko doon def. Foofu aussi ci laay tàmbale, ndax nag ma téyel question ba, mais naa taxaw ci moom, parce que nit la woon koo xam ne man dama ko xamoon, ñoo bokkoon sëriñ. 78 laa ko xam ci keppaaru Sëñ Saliou. 78 googu ma ko xam vraiment ba tey jii, wax dëgg Yàlla, ci ak cofeel ak engagement ak bëgg Sëñ Saliou rek ci laa ko xam. Moo tax bu mbir mu dem mel ni dalee ci suñu kaw diggante démb ak tey, vraiment duñ man lu mooy xam ne daal am nañ perte bu rëy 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 ci yoonu murit, am nañu perte bu rëy rëy ci diine l'islam ji, am nañ perte bu rëy rëy ci njabootu Sëñ Saliou, parce que képp koo xam ne kii maanaam xamoon nga daara ji, xam ni mu bindoo, parce que au delà de 478 jooju ma ko xam boobu, man amoon na sama lakk ñu ne ci daara yi, mais boobu ku feebar boobu dañ lay yóbbu Thiès ci kër Sëñ Saliou Touré. Booba Sëñ Saliou ñi ko daan jàppale, nga xam ne ci fajum donga yeeg yooyu, nga xam Sëñ Saliou, sama baay wax na ma ne nii si sëriñ si di tukkee di wër taalibe yi ni la daan def. Bi daara yi taxawagul booba daan ñëw Dakar di fa gane si, ñu koy fekk barab muy seet di nuy. Man mii ñëw na sama kër baay ci Grand Dakar ba tey seet si ko. Booba jamono ji melul nii. Bi nga xam ne bi Yàlla dogal na Sëñ Saliou Touré nekk Thiès, paj mi foofu lañ ko daan yóbbu. Ginnaaw bu ku ñu war a yóbbu Dakar aussi, Baye Mor Kébé moom mooy Baye Jili Kébé ñoom ak Mame Mor Kébé, mooy borom kër, moo yoroon soxna wàllum Sëñ Saliou. Kooku aussi bi ñuy transféré xale yi ci lu ma leer ay Dakar ak yooyu, booba kër Baye mais bi Béthio ñëwee ba taxaw, wax dëgg Yàlla, ci la jàppale sëriñ bi lu bare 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 ci pajum dongo yi ak seenu taxawaay. Lu bare bare ñoo ko ñu xam ko ñoo loolu parenthèse la woon boo xam ne bi.
Ginnaaw seede yooyu, donc kon mën na jàpp ne yow candidat nga ci conseil départemental.
Waaw, conseil départemental bi candidat laa ci. Candidat laa ci parce que.
Pourtant am na sa yeneen naataango yu bokk APR yi, ñoom itam nee nañ candidat.
C'est normal, c'est normal, parce que fi mu toll nii nag yëf yi dafa àgg foo xam ne fi il fallait kenn ku nekk nag taxaw li nga war a taxaw pour que au moins seet ba xam lan nga ci mën a.
Mais lan moo la motiver ba nga bëgg a jël siège conseil départemental bi?
Non, siège conseil départemental bi, ñun ay APR APRiste lañ ba noppi te itam jàpp nañ
ne ay manquement yoo xam ne que bëgg nga ko résoudre.
Non, man moom gisuma sax luñ dox moom conseil départemental bi, damaa gisul sax lu ñu tàmbali ba dara di manqué daal.
Ah, kon bëgg wax ne Sëñ Fallou def fa dara.
wax dëgg Yàlla Sëñ Fallou daal defe naa nag du équipe moom du kenn dong, mais yaakaar naa daal ñoom équipe bépp bi nga xam ne bi dañoo profité woon ci li xewoon ci APR en 2014 sunu, parce que parti boo xam ne bi aussi ka defoon liste mooy mel mu solo moom rek moo ci nekk élu booba. À l'époque Bassirou Sy, conseiller économique, social, environnemental, bokk ca, Mame Khary Mbacké bokk ca, soxna Maam Xari bokk ca, ak ba Galas Kaltoom bokk ca, Baye Mor Ndiaye bokk ca, Alaaji Maguette Jaxate bokk ca, man mi aussi aw ma ndomb ak tànk, mais bokkum responsable yu bare bare dugguñ ca. Boobu parti mënul am doole ji mu war a am.
Sëñ Fallou dafa falu par défaut.
Waaw, non, mais effectivement ñoom xam nañ ko de, ñoom xam nañ ko, sunu ñàkk a kóolunte ak sunu responsable boo xam ne mënul management bi mu war a mën, muy Cissé Lo. Vraiment coordination bi waroon coordonné waa APR yi defu ko ba président conseil départemental falu ko jot nga door tàmbale woote, doo mel ni management dañ koy def avant léegi wala fi naan tib ba ab mbër di daane du ko lekk ci biir làmb ja. Loolu moo ñu dal ci élection 2014 boobu, ci élection conseil départemental. Loolu nag ci la gars yi profité pour gagner, parce que ñu bare bare dañoo boycotté liste ba, ñi des gelé, ñi des kii boo ñoom ñoo am occasion pour gën a mën a gagner liste.
Mais nan nga ci fas yéene demee? Dafa am ñoo xam ne que bëgg nga leen a seeti pour def coalition?
Kon non, ñun moom ñu ngi waxtaan. Élection yi jàpp ma ne nag dinañ ko mën def ci 2019 gi, parce que li ma jot a dégg, comme am na ay réformes yu mu war a àndal, peut-être caution lay doon, peut-être parrainage. Xam naa daal jàpp ma ne élection locale dinañ ko mën def 2019, mais teewul man maa ngi waxtaan ak ñi ma déggool ak ñi nga xam ne ñi samay xarit la ñoo yooyu, ñu tàmbali nas loo xam ni peut-être bu ñu dem ba àgg ci, peut-être xëy na ay jafe-jafe du am, mais jàpp naa ne daal war nañ ci mën a génn ak doole ju bare bari, macha Allah.
Ginnaaw loolu, dëkk bi di Touba, xam nañ ne que maire bi ku fi nekk élection du ko fal, mais tey boo doon jox benn xalaat maire bi, lan nga gis ne que jafe-jafe yoo xam ne que priorité la pour ñu saafara ko ci dëkk?
Maire daal, man amul benn conseil bu ma koy conseil. Benn benn benn, xaaruma ci moom dara puis contexte yi ñu ko fale.
Gis ne que par exemple que moom boo ko doon wax ne ko par exemple lii war nañ coo saafara, lan?
Dara, dara, dara.
Bilan lépp a parfait.
Dara, dara. Moom daal niñ ko joxe ci ak kilifa ak ndigal ak taalibe na ko yore noonu. Moom daal amul benn conseil bu fekkee ne dinañ ko conseil.
Waaw, mu fekkente ni parce que kilifa yi nga xam ne ñoo war a yow, fekkee ne moom ñoom laa war a conseil, ñoom laa war a conseil. Mais ki nga xam dañ koo jox ko ndigal, parce que en 2001 keroog bi sëñ Abdoulaye tëjloo Daaray Kaamil, parce que Daaray Kaamil lu mel nii la woon, comme maire bi yi nga xam dañ daan jëkk Daaray Kaamil bi ko sëñ bi tabaxee ba noppi, dafa daal di wut ci seex si nga xam ne ñoo yoroon jeexit sëñ Tuubaa yi, ñun joor di garder œuvre yaak téere yaak yooyu. Mais bi ñu demee ba jaxasoo ci dañ ma ko nettalee, dafa tëjlu daara ji moom sëñ Abdoulaye ba noppi laaj Abdou Diouf ab bibliothécaire boo xam ne bi dafa nekk spécialiste ci wàllu bibliothèque, muy Oustaz Alioune Ndao. Ndaw la fi jóge, mu jógee Fala bu Thiès, Ibadou Rahman bu Thiès, nekk ab professeur, ñu indi ko fi. Man boobu maa ngi liggéey Mbàkke menuisier, ñun ñoo doon monter maanaam meuble ay bagages am, ñun ñoo ko doon installé bâtiment immeuble Aziz Naaru Fass. Donc loolu la sëñ Abdou Lahad defoon bi dëkk bi jaxasoo. Def sëñ Saliou def na lu mel noonu bi commune bi demee noonu, nga xam dañ ko indi ci maanaam léegi tey communauté rurale, teñ ne ku jàng faaw mu seet Cheikh Béthio mii tey moom la sëñ bi fekk muy administrateur civil, ñu teg ko ci. Biñ ko ci tegee ay jafe-jafe am ba loolu mënut a. Mais donc yooyu moom mooy yi nga xam ni peut-être ku doon conseil sëriñ si, dëkk bi dafa àgg foo xam ne fii tey ay administrateur civil ñoo war a ñëw maanaam gérer ko. Loolu moom du loo xam ne Abdou Lahad Ka responsabilité du responsabilité Abdou Lahad Ka moom mën a ci yem. Buñ ma woon tey jox ma ko, may ni ma jàpp ni ki ma ko jox li mu yaakaar ci sama expérience sama kii ci laa kii, amul kenn lu ko xam ne mën na maa continuer ci leneen. Donc loolu kilifa tam, kilifa yi ne nekkuma seen conseil, nekkuma ku leen war a jox ay ndigal. Mais li nga xam daal gis naa ni sëñ Saliou defoon na ko fi ci ay jamonoom, sëñ Abdou Lahad defoon na ko ci jamonoom, signal la boo xam ne bi fii dëkk bi jëm maanaam daf fee jaadu. Mais nag li ma koy wax, waxuma pour wax ne Abdou Lahad Ka na def lii wala na bàyyi lii, loolu moom du sama responsabilité.
Jërë ngeen jëf yéen auditeurs yi teewlu seen rajo Baol Média FM ci diwaanu Touba Mbacké, fréquence 97.1. Ñu leen di fàttali yéen a ngi topp seen émission Ndogu ak Baol Média ci diwaanu Touba, fréquence 97.1, ngeen ànd ak Mor Mbaye Cissé ci présentation bi. Baye Mor, gis nañ ne par exemple élection yi bi mu jàllee ba nëgë ni am na sa naataango yoo xam ne kenn gisatu leen, kenn mënu leen a jot téléphone. Lan moo waral tekkaaral boobu, defu leen benn réunion d'évaluation ak yooyu noonu?
Ne yaakaar naa ne ko koo xam dafa dem élection gagné wul moom, wax dëgg Yàlla wërta naqare jot téléphone nag. Moo xam naa koo ci woo moom, boo ko wooyee di ko jot, ndax koo xam ne daa war a dem élection gagné wul daal di perte, wax dëgg Yàlla kooku moom keneen la ñu war a woo téléphone duñ ko jot, waaye moom wërta doon kooku.
Baye Mor, seen diggante ak responsable yu mag yi, par exemple ay Cheikh Abdou, Maam Khary, entre autres Mourou Mbacké Bara Dolly, yéen ci seen parti bi, seen diggante yéen ñi.
Non, ñooñu mooy li ma la wax rek, kenn kon dafa nekk responsabilité ci fi nga nekk rek. Touba moom mooy li ma la wax léegi rek, maanaam kenn mënut a nekk responsable Touba gépp.